Dal leen ak jàmm, ñu jukkil leen li ñu xëyandoo ci yëglekaay yi. Doore ko Laas yéenekaay bi ñëw ci xëy mu njëkk, indi ko nag xëta mu njëkk, boole koog Jomaay mi nar a dem ca Mbour ca week-end ba. Déedéet kay, waaw, meeting bu émancipation la ñu nar a nemmeeku ci jamono ji nga xam ne daal Jomaay fi mu nekk nii tegu na ci yoonam. Teg yëglekaay ba bu yóotu Vox Populi bi may xamal ne fi mu nekk nii kay Mbour ña ngay waajal dëgg dalal li nga xamante moo di président Diomaye en grande pompe nag, mooy li nga xamante moom lañ koy waajalal. Dispositif logistique nag ak sécuritaire bu grande envergure tamit teg nañ ko ci stade Caroline Faye bu Mbour ngir lu waajal li nga xamante daal mooy nag lu fa nar a xew ci xeexum politique. Coordinateur départemental bu Diomaye président, Serigne Gueye Diop docteur, di xam ne nag loo ci mën di dégg daal, fi mu nekk nii lépp yemm na ngir nag waajal li nga xamante moo di boobu lépp meeting, te lépp lu jëm nag ci li nga xamante moo di wàllum taxawaay ba ma ngay superviser di coordonner lépp lu jëm nag ci li nga xam daal moo nar a mën a tax mbooleem lu jëm ci responsable communaux yi ñu mën faa daje ci anam gu mucc ayib, dara bañ caa gëll goose. Réew mi ko di jëne fi mu nekk ni kay borom réew mi moo nar a dem ci meeting ba, meeting gu sargal le 9 mai ca Mboro, rendez-vous boo xamante ni daal dana nekk rendez-vous am solo, rendez-vous de l'affranchissement politique pour Diomaye, ndax nag dëgg-dëgg un terrain conclave des franchis de Pastef. Waaye tamit bokk na ci li nga xam te ba di source sûre, président dina apporter ay clarification face au questionnement légitime et aux rivalités. Lépp lu jëm kon ci giita ngans ak bëjjo gi am ci seen diggante, bu moytu dana ca gën a àdduwaat. Lu ci mën di am daal, fi mu nekk ni daal ma ngay waajal dëgg-dëgg moom borom réew mi ci Réew mi quotidien, dem ca Mbour, dem ci Direct News fekk fa li nga xam te moo di daal série de défiance jëm ci moom moomee di Diomaye Faye contre le chef de l'État Diomaye Faye, ndax dana jël dëgg li nga xam te moom daal ay matuwaayam ci lu mel ginnaaw bi attaque yi di mel ne mbàccum gerte dëgg ma la ci moom. Bokk ci li nga xam daal mooy fi mu nekk nii nit ñi kenn ku ci nekk ci yenn responsable daal, kenn ku ci nekk fa mu gën a safa rek yaa ngi ko fay tibbee. Bokk na ci ñi nga xam daal jamono ji ñi ngi dal ci moom président ginnaaw bi nga xam daal def na grande interview bi nga xamante daal am na ci lu bëri ci loo xamante indi na ko ci ay leeral ci li nga xam moo jëm ci parti Pastef ak ni muy doxee, lu jëm ci wàllu yi nga xam daal moo fi nekk nii mooy coow li am moom mii nga xamante ni moo ci gënoon a am liggéey ci biir Pastef. Birame Souleye Diop, ministre de l'énergie, biñ ko invité ci jamono jooju nag def na sortie jëmale ko ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci rajo Sénégal International. Bokk na ci la mu xamle moom ministre Birame Souleye Diop, xam ne nag ginnaaw bi nga xam ne daal am na lu mu leeral ci liy xew ci biir Pastef, am na ci lu mu ci indi loo xamante ne dafa weddi Diomaye Faye ci nag loo xamante daal ci la ko rek teg ci ay argument yoo xamante ni firndeel na ko. Waaye tamit bokk na ci loo xamante daal am na ci mooy Waly Diouf Bodiang, DG bu port autonome bu Dakar, moom it jamono jojee nag ma ngay dal ci coalition Diomaye président, amul lu mu leen yekk lu mel ne xeme weñ wu ca tong faatu. Bokk na ci tamit Ousmane Sonko mi nga xam daal ñu fi mu nekk nii def na déclaration de feu ak attaque jëm nag ci wàllum nag li nga xam ne moo soxal gouvernance bu Diomaye Faye, nee nag nous avons des problèmes d'autorité. Loolu tamit mas na ko fee wax ci ay jamono. Abass Fall di révélé moom it ci benn entretien bu am ci groupe Walfadjri, xam na nag loo ci mën di dégg daal ki nga xamante moo di Diomaye Faye bëggoon na seel coalition Diomaye président ci biir nag Pastef ci législative yi, Sonko moo lànk ne du ca dal. Fadilou Keïta moom dal moom it ci Diomaye Faye, répondre ci déclaration Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne daal jàpp ne daal ab pacte daal amu ci seen diggante, dafa rek nier l'existence d'un pacte, te nee na li muy gën a gëm mooy version buy jóge ci Ousmane Sonko. Jóge ci yëglekaay booba yóotu yoor yoor fekkat fa Abass Fall mi nga xam ne daal ma ngay charge diviseur yi tapis dans l'ombre du président. Nee na nag lépp lu daal président ñi nekk ci keppaaram ñoo ko yóbbee ca palais daal. Dëgg-dëgg guerre de palais au Pastef. Walf Quotidien fi mu nekk ni kay guerre bi fépp lay tàngee. Mbokk na ci li nga xam ne moo di këral déggoo yu am ci opposition ak agenda politique yu wuute. Déet kay, baadu lii moo nar a yàq dëgg-dëgg seen li nga xam ne moo di liste unitaire yi ñu bëgg a def, maanaam ay obstacle nar a doon, ndax kenn ku ci nekk lu nangoo bàyyi moroom mu jiite. Bu doon jàkk la ñu ne imam bu kenn ku ci nekk bëgg a def sa bopp imam wala noddukat, te loolee mënu sotti, faaw rek kenn jiitu ñeneen nekk ci sàpp yi. Bokk na ci nag Sud Quotidien mi dëggal ne opposition Sénégal kay fracture boo xamante ni am na ci alliance ak renaissance moom la ñu nemmeeku. Mi 2 minutes pour lire l'essentiel jox kàddu Babacar Gaye mi xamle nag loo ci mën a dégg daal ci jamono ji saisir bu conseil constitutionnel, opposition bi dafa absenté, pouvoir bi divisé wu, moo tax lépp dellu ginnaaw, delluwaat kay ginnaaw, passé wu recul démocratique. Le Point Actu di xamal ne jamono jooju kay Aly Ngouille Ndiaye li mu xamle mooy lii ñu bëgg a def ci coppiteef gi, remplacer Sénat ak CENI daal mooy dëgg-dëgg nag dellu ginnaaw, maanaam synonyme de recul démocratique. Ancien ministre de l'intérieur la moom nag appuyé na dëgg ci li ñuy wax ak i dialogue consensuel de 1992 bi nga xamante ni moo tax Sénégal ay élections yu mucc ayib di fi mën a am.
Te contestation du demee noonu. Moom maire bu Linguère bi nag di alerte ci li nga xam ne mooy danger yi nar a am ci renforcer pouvoir yoo xam ne daal mën naa indi giite nga si réew mi. Moom daal jàpp ne daal li ñuy bëgg a doxal daal, dialogue rek moo ko mën a indi. Indi quotidien yéene kaay mi ñu waat ci li nga xam ne moom moo soxal kon ci wàllum réforme yooyu jëm ci adoption des réformes du président, ne nag à la recherche de la Diomaye formula. Déet kay, les écueils de la voie parlementaire, les coûts financiers d'un référendum ak les urgences économiques du pays. Tribune yéene kaay ne pays bi kay féppay metti. Moo tax Sonko doublement comptable du bilan de Diomaye. Élection locale 2027 yi ñuy waajal ak présidentielle 2029, ku ko ca génne jàppal ne ca bilan ba la bokk. PM mii nag di exécuter la politique du président doit être son bouclier. Moo waroon a nekk dëgg bouclier, ndax mooy exécuter politique bu président. PM nag dafa war a appliquer la politique définie par le président de la République. Doon na ma kay jamono jooje bokk na ci li tax nag lii nga xam te moo di wàllum recours yi naroon a am ci Conseil constitutionnel. Ci Alassane Sall di wax nag insuffisance yi am dëgg-dëgg ci boobu la saisine du juge constitutionnel. Moo tax Babacar Ba ci yëglekaay groupe des médias bi di xam ne loo ci mën dégg daal, li ñu war a def muy ubbi yaatal société civile bi ci cour constitutionnel bi ñu bëgg a taxawal, taxaw ci mbir mi nga xamante ne moom moo xew ci réew bu Sénégal ci wàllu menace de jour de sans pain bu ñu nar a dëgmal. Déet kay, déet kay, waaw, nar a dem ci bëccëg goo xamante ni mburu doo am. Fédération bi am boulanger yi nag di wax nag jamono joojee daal fi mu nekk nii état bi moo leen seetaan. Moo tax nag ñu bëgg nag jël seen matuwaay jël Vox Populi encore fekkaat fa jafe-jafe yooyu mooy ba duñ jëm ci crise du pain. Loolu lay bëgg a nuru. Fédération nationale des boulangers du Sénégal kay ñi ngay tirer la sonnette d'alarme ci li nga xam daal mooy jafe-jafe ñuy dund ci lakk mburu mi. L'informé yéen kay di ko dëggal ne spectre d'une rupture de pain plane sur le Sénégal. Loolu lañ nar a dund mooy nag lu jëm ci wàllum secteur boulangerie bi nga xam ne daal ci crise dëgg la nekk. Waaye ñi nekkoon nag di wax dëgg-dëgg ci wàllum nag crise wala boog bees ci wàllum avance de Tabaski, gouvernement bi nag coupé na court aux rumeurs, jeexal na, fay na coow la ci yëglekaay boobu de l'informé. Léegi si crise yéen kay di ko dëggal ne Tabaski 2026 kay moom la ñu duppee les avances de la panique. Waaye ministre des Finances et du Budget accuse le coup et pointe une hausse alerte. Yëglekaay bi di critique yéen kaay ne fi mu nekk nii kay Diomaye ma ngay wax lu dëgg dëgg dëgg, ab cap lay fixé wu bu clair bu leer nañ ci gouvernance extractive, maanaam lu jëm ci suñu gàncax réew mi, comme boobu jóge ci suuf soosé lépp bëgg na mu leer. Sénégal nag obtient la mention très bien. Bu doon jàngkat la ñu ne élève bu man jàng la. Peuple yéen kaay ne jàngale ma li xew ci yëglekaay bi mooy accusation contre Moustapha Diop nag daanu na ndetelu ni ab château bu carte. Déet kay, waaw, te mooy yéen kaay ni fi mu nekk nii kay opposition bi dëgg mi ngi ci ay contradiction. Réforme code électoral boobee jàppal ne fi mu nekk nii dëgg ñi ngi ci ay nag giite ngaas. Ñoom ñaar daal li ñuy wax kenn waxu ci loo xamante ni lu jaar yoon la. Libération yéen kaay ni fi mu nekk nii kay li jaar yoon ci réew mi bëri na. Xoolal ma wàllum état civil bi nga xam ne daal jur na coow. Moo tax fi mu nekk nii ñi cay yëngu am ci ñu ci nu jàpp. Fraude bi am ci état civil bi moo nekk au cœur de la mairie de Wakhinane Nimzatt. Am na ci lu leer nañ ci ki nga xam ne nañ ko ci loxo ak la ca aju lépp. Léegi-léekaay bi leeral na ko. Li leer ba leer mooy daal l'évidence ne état civil bu Sénégal daal mooy maillon fragile dëgg bu administration sénégalaise. Les Échos yéen kaay naan ma alerte bi nga xam doon na ko def daal moo ko yóbbu ndungu siin mooy jub-jubal jubanti. L'évidence yéen kaay naan daal état civil bu Sénégal daal ni la tëddee. Tëral yëglekaay boobu yootu local info bi may xam ne daal suñu supporter sénégalais yi ñett yee ñibbisi nañ, alhamdulillah, 55 yàlla nañ ca topp. Lii de laa wax ba lii ngeen dégg ñu yendoog jàmm.